Ardin li karbi minhuma Karbala sooraaw kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhum Karbala wa sooraaw. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana ahdina. Okay. Ya Rabbana, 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 ya Rabbana ahdina. Naka ñëpp a wax, naka ñëpp a wax. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Alhamdulillah. Ñuy sant Rabbana moom ki dogal xéewal ci ñun ci àdduna, dogal moom alak nam ibadana ñi gëm yeneen taan ak ñoom xarab sa aljana. Sagam Rasulallah min daan wooye lamina moo xëy ni mees kenn du fi des ci àdduna. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Waaw, sagam Rasulallah min daan wooye lamina moo xëy ni mees kenn du fi des ci àdduna. Jooyle saaba Rasul yam limaana Ali Babakar Omar Usmaana ñoo xeex jiyaar ci kër yonen ci àdduna seen bayal ak seen njaboot sa aljana. Ginnaaw yonen bi Ababakar Sadiquna. Waaw waaw, gannaaw yonen. May leen ma loxo, may leen ma loxo. Waaw waaw, ginnaaw yonen. Waa kay. Waaw waaw, ginnaaw yonen. Yaa moo yor xilaafa sax fi dëddu àdduna. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Yaay ginnaaw yonen Ababakar Sadiquna moo yor xilaafa sax fa dëddu àdduna. Ginnaawam Seyna Omar man jooy na ki daan deqale dëgg nar fii dem na. Ginnaawam Seyna Usmaan mun Afaana ki xolan mboolem mbaate Qur'aana. Ginnaawam Seyna Alin dee war na ki daan mbégal Rasulallah bu tiisee dem na. Man na war ñoo bégal Rasulu yow ma unay ni ñoo bégal Rasulu waaye jabal ayun sàkku nekk war na jàpp diggante saaba yépp wàcc naan. Xeex nanu waaye daanu tabi aljana. Waaw, xeex nanu waaye ndeysaan. Waaw waaw, xeex nanu waaye aljana, aljana ginnaaw kër ay Subayru kooka pertanaaw. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Yaay xeex nanu waaye daanu tabbi aljana gannaaw kër ay Subayru kooka pertanaaw. Yasiida bañ Asan boom lu karay na Seex ba Useyno lii kay bir na àddina mu waaye dee mu doon na nguur ga wuute naan ne ñu fal ka moo taxaw naan falu naa. Noona basan wàcce diine tooñ na rabul ibaadi waaye laa mun na waay moo xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa.
Mu xëy dogal mira ko bay waray. Waaw waaw, mu xëy dogal mira ko bay waray. Rexana rexana le tan waalul bayti ñépp fa jeex na. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana. Yaay moo xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa le tan waalul bayti ñépp a jeex na. Lépp a taxul Muslim moom musa xëy fetal àddina kay wor na. Moo tax si biir gaayam ya bind na noo junni ji leetar yooyu Ousseynou gàntu na. Sa junneelu leetar bi la gox boo ñëwul yaay weddi Qur'aana. Ëllëg samaam taxaw doo mënu dul tooñ nga. Te yaay waral kéeba suñu li ñaaw na. Ñëwal li lif noo fekk gaaya war na. Ousseynou xol ba fees mu naan yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana hadina. Laxas tàggoo sa réew ma ñépp bokk naan ka bu demee raaxu dal kéefar yàgg na. Sa baay Yàlla ñoo ko fexeel ba génn na àddina sa mbëggeel ak ñoom kon kay des na. Mu tandu gaañi naan leen dogal ba yegsi na. Yebal muslim rakkam njaamu jiite booba dagu na. Rakkam jasi gaay war ko moom fogul dani xeex ba nu rey ka bett na. Ñëwaat de rey na 1500 jëngu na di bañ gàcce ñu rey ka Muslim wàcc na. Ousseynou war a dag waalul baytu na. Kër ku dul baani Abbas wa nekku na. Gaa yaa nga waal seen njàpp ya jiital seen soppe ba nan ka yaa rabbana, yaa rabbana hdina. Ñu ngay rimbatal seen fas ya ngoy sa seen ya naan ka allahu akbar, allahu akbar, jala rabbi yaxfir lana. Am na nu ay fan di ko dox mbolo ta xam na ñam wàndaloon am na ñu sa dee ngir mar wa tiis na. Ousseynou geesu gaañi naan leen tar na mu leen Iraq soreetul ndox ma jigéen na. Kàddoom ga dal na seen xol ya bokk naan ka xiifatu noo sonnatu noo ngir yaa di Seyduna. Sama mooy xaru na sira ox sotti na. Ruy fi dee du fi gàcce jombe na yomal xiyaama sama mooy jóg na si leen keroog yaa yor de koore keroog koo xam jàll na. Ousseynou satu Rasulallah ba saabam ya war ka ni sum ñi ak si Karbala foofu dese naa Muslim lay kat ba fu seen way kal xam naa ne waa Iraq seen xol àndoon na démb waaye tey jii seen jaasi yàgg si booloo na. Ousseynou jëm sa ndox ma gaa ya dokka naan kaan fii doo fi naan pexe me sin ma jegeñ na. Mu feeñu leen mu bañ, feeñoo ci leen mu bañ, waaw mu jaaju ak si naan gaa yu lu neexul am na mbir mi tàngana. Ñala nga deesoona ngir mar, ñala nga sangeen ngir mar. Ousseynou naa leen sagam yeneen tay sama maam alam nabi Taalib sama baay Faati bintu Rasuul toog sama yaay. Waaye gas leen ba meel mu xoot xoot ku ne sa bos lay jeex na. Ku dee yusul nga yeewu tabbi aljana. Fasu rey fas ànd ak borom di rey kenn musu kaa gis jafe na. Fasuy rey fas ànd ak borom di rey kenn musu kaa gis jafe na. Jaaseem jey dal Yazid yónnee na ko kuréel bu jekkoon ak Seydina Useynu ba jam ka jam jami bosal li ñaaw na danga jëyeeg fees na sa xol ba naan na dooleem njaa ba cëram yépp sarax na. Téeméer waa bale wet gu ne mel ni gaynde njolooro sa digg manding ma muy waabale wet gu ne mel ni gaynde njolooro sa digg manding ma muy waabale wet gu ne mel ni gaynde njolooro sa digg manding ma waaye ñam waa na loon jeex nanu. Ba yàgg xel ma dem sa ñoom dal ak si ñoom naan kaan bàyyi sa rifoo bu dellu jam-jam mi metti na. Doom jàng lott waaye xam ni mar na. Boobu dugg na ma jël doom ja daw ak moom ba tiim furaat ak ci tànk sa ndox ma fi tagaak si rendika. Doom ja dee mu jokk yaay ca naan ka sa doom ji fita ka feral mu ñol jihaat na. Jooy la leen waalul bayti alewute na. Si Karbala la gaaña war Ousseynou fam nanu papa te cim ne xanaa Ni suut Jibril aksi tàllal na sa nekk ba ablal di rasoolu aksi sa sët ba daanu na jiyaar naa ñu rey ka si kaw toj ka wàcc na rasoolu teew saabam ya war ka yoneen yi dellu sa ngéem di jooy cofel ga tar na lool ku ñàkk sa jooy ka aseeg Useynu mboolem yoneen yi ku ñëw ba tim ka di jaale Rasulullah sa tambareer na waaye turidu rabbana muridan wa urid wala yakunu rabbi xayra ma turid hadi lana ridwanan wa taslima hadi lana amin hadi lana likulli ma turid